Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi seen télévision TH TV, waaye itam seen émission bu mag bi ñuy wax jataayu jàngkat yi. Tey ji nag ñu am mbégte fas yéene daral Serigne Modou Fall, di Serigne Modou Fall Xasaayid, di taalibe Serigne Abdou Lahad, taalibe Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar. Dañuy njëkkante ak waxtu wi ndax fanweeri mi rek la ñu am ngir maa def jataay bi. Fas nañ yéene dellu si ci moom sëñ Modou Fall Xasaayid ci boppam, ab liggéeyam, am njàngam ak tërbiyaam, xam-xamam, léppam ak am njàngam. Bu ko defee nañ ci dégg dellu si bu baax a baax. Am na it émission yi ñuy waajal ngir gën a yaatal liggéey boobu, dañ ci delluwaat ci ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Fall. Kon yéen ñu topp TH TV Touba Xarasahallahu, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaara, di ñaan suñ borom boole ñu dimbali ñun ñëpp, barke Seexul Xaddim, te yàggal fi nag suñu kilifa yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha, Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad, waaye itam Serigne Abdou Lahad moom Serigne Souhaïbou ak mboolem njaboot Serigne Touba gi ñëpp. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, dal leen jàmm ci émission bu am solo bi. Kon Serigne Modou Fall xasida, xam naa bala ngaa yëkkati genn kàddu rek, dañuy xasida gu gàtt ñu ubbee ko li nga xamante si ni nag mooy jotaay bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Amdi wa sukuri liman kuli bi saara loridan duna suqutin inda sarsara. Amdi wa sukuri liman kuli bi saara loridan duna suqutin inda sarsara. Lu sarayi warilwani bila siqatin musqadani min bani dayman ansara. Lillahi kulli lada bari makrumatin min astaalna wa fiha jamma man sara. Inna allazina ila sarsara qad qasadu siyaarati faaraxu daarayni aw saara. Addi Sëñ Tuubaa.
Warkàlla, macha Allah, am solo lool, gàtt na waaye ku ko dégg xam ni ab jànk dëgg may wax. Kon sëñ Modou, dañ njëkkante waxtu wi, ñu bàyyi la nga nuyoo incha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Waaye nu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool. Waaye di ñaanal Sëriñ Sidi Mbàkkeem Cheikh Abdou Lahad, di sunu bunt ci kër Sëriñ Abdou Lahad, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér ak mboolem njabootuk Cheikh Abdou Lahad gi yëpp. Waaye noonu la ñuy ñaanale rek mboolem université bi nga xamante ni fa la ñuy liggéeyee, di nuyu ki nga xamante ni mooy directeur bi di Abdou Lahad Ka, di nga xamante ni moom la ñu Yàlla booleel ñu bokk kër Sëriñ Abdou Lahad. Waaye di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp fii ci TH TV. Ñu tey jii nag ñu feggoog Serigne Mourtala Gueye, di sama rakk, di sama lépp, di taalibe Cheikh Abdou Lahad, moom tamit ñu bokk juddoo ci kër gi, yaroo ci kër gi. Tey mu fas yéene jàkkaarloo moom ci émission jotaayu jàngkat yi.
Jërëjëf sëñ Modou, comme ni nga ko waxee rek doy na sëkk. Ci ubbi gi leer na. Kon dañu daal di dugg ci waxtaan bi directement. Bu ñu bëggee wax kan mooy sëñ Modou ci ak gàttal, ci ak tënk, fan la jógee, fan la cosaanoo?
Waaw Serigne Mourtala, sëñ Modou nag moom mi ngi juddoo daara Cheikh Abdou Lahad Touba Mouride. Falaa juddoo ci biir daara ja. Yaakaar naa ni keroog ba may juddoo sax sa waajur, yaakaar naa la lañ def ci man lépp la sëñ Abdou Lahad doon joxe ci bis ba moo ko andi. Muy Baye Ibra Gueye, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ci biir daara ja nag fa laa juddoo ci loxoy Cheikh Abdou Lahad. Yaroo fa, màgge fa, samay waajur nekk fa ba Yàlla dogal ñu jóge fa, ma nekk fa ma it ba jóge fa. Bi ma fi jógee ci laa ñëw Touba, commencé nag liggéey bi ak njàng mi.
Xam naa yow foofu li ngay def daa gaaw. Daara ja d'abord dañ cey ñëw incha Allah. Comme lépp sa lépp ci daara ja la.
Waaw, lépp.
Kon dañoo bëgg nag njëlbeen gi nga mosal, ndax kat sëñ Modou Fall laataa ma doon ab jàngkat waajal nañ ko. Am na fu mu jóge, dongab tarbiya la woon. Ndax juddoo ci biir daara. Kon balaa ñu ñëw ci njàng mi, ñu ñëw ca daara ja tuuti ak circonstances yi fi daara ja, jamono yi sëñ Abdou Lahad di nekk, ni nga doon dundee ci daara ja, lan nga ci fàttali xeet yu mel noonu.
Waa loolu sëñ Modou yaat laataa muy nekkub jàngkat, ginnaaw bu mu juddoo ca daara ja, ku ne xam na ni dongab tër bi moom yàgg naa léej. Waaye nag Cheikh Abdou Lahad mi nga xamante ni ak njàmbaaram ak fitam, yaakaar naa képp ku yaroo fi moom rek, ci luñ lay dégg rek Dana am ñum jaaxal ñi la xamut, waaye ñi la xam du leen jaaxal.
Wallaahi. Dëgg la.
À chaque fois damay jokkook sa mag, waaw Cheikh Abdou, maa ngi mu naa ma yow de dañ ñoo jaaxal, ndax dañoo bokkoon nekk ci daara ji, ni nga def daal ba doon jàngkat war nga ñu ko wax. Ma ne loolu Cheikh Abdou Lahad la, ndax sëñ Mourtala man tërbiye rek laa xam, musuma xam am njàng, waaye Cheikh Abdou Lahad moo ma dimbali ba xaside yi may jàng it xam naa ci ak mbaaxam la jógee.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye daara ja dafa nekkoon loo xamante ni day sémbal woo xamante ni sëñ Abdou Lahad dafa wane xar baax yoo xamante ni yu kiimtaan la woon.
Ndeysaan.
Ndax boo xoolee daara ja ni mu toll ak la ko wër, nga xamante ni tey buñ la indee ca daara ja ak bassin bi nga xamante ni fa lañ daan naan ñun, ak li nga xamante ni moom lañ daan lekk, da ngay xam ni lii boo toogee xalaat xam ni mbirum baatin amoon na foofu, te lépp Cheikh Abdou Lahad la.
Dëgg la.
Ndax ndimbal gum ñu dimbali woon, ndax doon nañ ay donga, doon ay tut tànk, lu ci lu ne la ñuy dugg, ci lu ne la ñuy wax, lu ne la ñuy def. Waaye Cheikh Abdou Lahad aaroon nañu aar goo xamante ni amul lenn loo xamante ni xale daana ci dugg, muy loo xam wóor na bu doon fi mu toll nii waxatuñ ko, waaye nit dana ci dugg bu ci génn danaan lii nu mu ci mën a duggee ba génn ci.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye loolu nag njàmbaaruk Cheikh Abdou Lahad ak fitam ak jomam ak bëgg ñoo dimbali moo waroon tey mu dajale ñu foofee ca daara ji doon ko terbiyu.
Dëgg la.
Waaye nag li gën a yéeme ci njàng mi it ñun bi ñu delsee Touba, bi ñu fay jógee man naan la booba bi ñu nekk daara ji nag daanan jàngantu, nekk ci àll bi di yëkkatentu di jàngantu. Waaye nag booba taxut woon ñu def dëgg-dëgg ci njàng mi, ndax booba sunu mokkal àggu fa, te it jànguñu, xam nga ku jàngul alxuraan sax pour nga mokkal xaside yi ba di ko jàng muy neex dana jafe.
Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Waaye mbaaxu Cheikh Abdou Lahad ak ndimbalam moo ñu dimbali tey ba ñu agsi fii ñu agsi.
Ndeysaan.
Waaw
Léegi man bëgg guma weesu daara ja.
waaw
Daara ja bañ fay nekk muy jamono joo xam ne Sëñ Abdou Lahad mooy xalifa général de Mouride booba, ndax say at bari woon na ak it tamit ndax daa nga dund dëgg-dëgg sëñ bi ci boppam ba mën ñoo nettali dara ci sëñ bi.
waaw. Xam nga sëñ Mourtala, ñun Sëñ Abdou Lahad mën naan la fekk nañ ci moom, waaye li ñu fekk ci moom bariwul, ndax bi muy làqoo boobu yaakaar naa tuut tànk lañ, ay ndaw xale yu ndaw lañ.
Ndeysaan.
Waaye mën nañu am na luñ fàttaliku ci moom loo xam te ni bu mosaani ñëw ta ca daara ja, bu duggee ci oto bi ànd ak sëriñ Cheikhouna moom Cheikh sëñ Cheikh Abdou moom Cheikh Abdou Lahad, bu agsee dañuy daw topp ko naan ko maam yàlla nga fi yàgg, maam yàlla nga fi yàgg. Bu ko defee danaan safoor bi taxawal, bu ko defee mu taxaw, ñu daal di daw ñëw, mu daal di tibb ci loxo yi xaalis bu bari, daal ne ana mag mi. Bu ko defee bu ñu fa nekkee kenn ku ne naa maay mag mi, mu ni xaaral, daal ni koy sànni. Bu ko sànnee ci suuf nag ñuy giiroo, loolu daf koy neex.
Ndeysaan.
Ndeysaan da ngay gis muy ree rek, bu sànnee bañ giiroo ba taxaw rek mu sànniwaat. Nga xam ne booba la ñuy nekk ay tuut tànk, maanaam doon na loo xam duñ ko fàtte ak ñëw sëñ Abdou Lahad ci daara ja.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Beneen bi ci topp, buñ musaan a gis mbaar bi nga xam ne Baye Ibra ndeysaan moo ko daan yor daan indi dund bi, buñ ko musaan a seen rek daw nañ dem magasin, wala ñu ne Baye Ibra ñëw na de, xëy na tey fëgg jaay ñëw na, am na wala comme sëñ Abdou Lahad daanañ jox ay neexal, ay xeeti tàngal yoo xamante ni ak ay xeeti serel ak ay xeeti poti lem, yooyu yëpp dañu ko daa Baye Ibra dañu ko daa indil.
Ndeysaan.
Nga xam ne sëñ bi danaan def lu ñu ko indil rek mu ne Baye Ibra yóbbul daara ja.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu bokk na ci li nga xamante ni gën na maa marqué ca daara ja.
Dëgg la.
Ak it buñ musaane nekk ci àll bi di sàmm, loolu it marqué woon na ma lool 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 lool. Waaye loolu lépp damay wax ni yoonu ndaw moom boo nekkee ci lu baax, lu metti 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 rek da ngay muñ te xam ni ala kulli alin bànneex a ngi ñëw
Waaw, xam naa daara ja dañ koy teg foofu. Bëgg nañoo amal sax bis émission boo xam ne spécial ca daara ja lay dem, dalal waa daara ja, dellu si waat ca démbi daara ja ak lu mel noonu.
lay doon.
Xëy na loolu xëy na ñu seq ko waatu waa daara ja, wala xëy na ñu tudde ko seq ko xëy na ñeneen, waaye loolu moom dinañ ko def incha allah.
Waaw.
Léegi nag sëñ Modou Fall kañ la jógee ci daara ja?
Waa daara ji nag man maa ngi fa jógee 2005.
2005.
Waa 2005 laa jóge ci daara ja. Booba sama baay wàcc na. Bi mu wàccee may jóge ci daara ji ànd ak sama waajur wu góor Baye Cheikh Fall Bogo, yàlla yàlla yokk ay leeram, nekk ak moom ca daara ja di ko jàppale ca tool yi sëñ Abdou Lahad sëñ Sidi daal di koy jox. Bi mu ko wàccee jox ko gerte ak fas, ni ko damaa bëgg nga toog fii mottali fi ab liggéey. Moom it foofee la toog, ma ànd ak moom ca liggéey ba ba yàlla dogal mu wàccub liggéey. Ci laa ñëwee nag Touba ci kër gi nga xamante ni Serigne Sidi moo ko joxoon sama waajur, ñu nekk fa maag sama waajuru jigéen.
Ndeysaan.
Muy 2005 ci laa ñëw Touba tàmbalee ci liggéey bi, dem ci àll bi.
Tàmbalee liggéey.
Sëñ Mourtala, émission bi dafa gàtt waaye dund naa lu metti, waaye loolu lépp damay wax ni Sëñ Tuubaa bu lay liggéeyloo, il faut mu nattu la ba xam yow mii noo mel.
Ndeysaan.
Waaye 2005 bi may ñëw Touba, boobu metti woon na lool.
Dëgg la.
Ndax booba sama waajuru góor làqu na, man rek maay mag ci ay doomam, sama waajuru jigéen moom laa nekkal, te booba doy na waar daal.
Dëgg la.
Ci laa ko ne nag bàyyil ma dem ci àll bi, dem Ndakaaru. Bi Yàlla dogalee ma dem Ndakaaru di fa yaxantu, booba 5000 laa yor, di ko ambila ci biir Ndakaaru.
Ndeysaan.
Tey 5000 yooyu ci laay ndékki, ci laay añ, ci laay reer, ba bare ba kee yónnee waajuru jigéen wi.
Dëgg la.
Xam nga loolu dana metti.
Loolu dana wet lool.
Waaye Yàlla dogal ma nekk ca ba yàgg, mbir ma daal di seey, 5000 yee seey. Ci laa, waaw, bi mu seeyee daal, ci laa ni nag ah, yëf yi de métti na.
Loolu bi de dana seey.
Woo sama waajuru jigéen ni ko ah, yëf yi de fi ne moom doy na waar, waaye comme samay nijaay a ngi fi, bàyyil ma dem ci ba xam dañ ma mën a dimbaleem déet. Ma dem ci sama nijaay bi nga xamante ni Yàlla dogal na moo bokk ak sama yaay ndey ak baay, ñu di ko wax Seex Faal Ngébbal, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Moom it ku yàgg maa mu yàgg maa taxaw lool.
Ndeysaan.
Moom it daal di sëñ laa la nekkoon. Yàlla dogal ma dem ci moom, mu daal di yëkkati 10,007 ni ma léegi am na sa morom yi dem Jawbe ak Kolda ka ñëw, sa morom yooyu di ambila, muy ñoom Maam Góor Fall laa fekk woon, sama benn doomu bàjjen nga xamante ni moom moo fa yóbbu woon. Ma di ko nuyu lu bëree bëri. Nga xamante ni Yàlla dogal mu di ma jàppale, may ambila di ambila, mu xaw a dox lool ci kees gi ma daan yor foofa. Ba Yàlla dogal it kërit jàppati ma, mu seey. Ma xam ni comme metti na te day metti rek, te Yàlla dogal na lépp njaay mi daal dugg naa ci ñaari yoon, suñ borom def Yàlla gàntu, ah, naa jéem a dugg ci maçon bi di mine baru. Loolu moo ma dugaloon ci maçon bi. Bi may mine baru di mine baru ci Sinwaa yi, ñu di ma fay journée 1800. Ma nekk ci, nekk ci, nekk ci ba yàgg, ma jóge ci Sinwaa yi ñëw ci sama maam. Yàlla dogal sama maam booba it may jàng, may jàngale métier ci moom. Mu di ma fay it moom tamit journée 1800 yi ba tey. Waaye bu ma xëyee ci lay paas, ci lay ndékki, li ci des ci laay yónnee ci kër gi. Yàlla dogal ma nekk ca, mu ne ma yow daal mel na ni sama xel neex na, dama bëgg ngay jàngale métier mi. Yàlla dogal ma nekk ca, nekk ca di jàngale métier mi ba suñu borom dimbali ma, ma ubbi ko ci lool. Mu daal di may wutal certificat. Bi ma demee bay tabax ba mën a tabax, mën a def lépp, ci la ma jàngal plan yi, ma man ko, mu daal di may wutal certificat. Yàlla dogal moom tamit mu décédé, di maam Birame Fall ca Ndakaaru, di entrepreneur bu mag. Mu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ay leeram. Nga xamante ni mook sama waajur wu jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, moom moo ma jàngal métier ak sama nijaay laay Ndar. Bi mu nelawee ci laa mottalee ba ni ma beroo ñëw ci université bi. Waaye bi may ñëw ci université bi, waaw.
Balaa université bi, dama bëgg nag nga mosalaat ñu tuuti xasida, mbokki taalibe yi bég ci. Bu ko defee incha allah ñu daal di àggale li nga xam ne mooy jotaay bi.
Iza talabtu min ilahi jallaba wa in zarabtu bi ilahi sallaba barani baaxi min al amradi wa kaba man ankara bi tiradi law zukuriya ala ayati abdan khadiman fasa bil ayati أذكر شكر الذين سربوا من أبي وللجنان قربوا خذ آيات لا ترى لخيري معجزة بانت لأسن خيري يجود للجواد بالجياد وسول لي يكون سنقيادي أياني الباقي بلا إماتة ولا تناسي ولا سماتة أعزاني الباقي الكتاب لا سماء ولا ألاقي كل من تعسما أني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا نفعني بالمصطفى مصطفى علي تسليما ونفى الأنفي Ayatu munzil kitaabi nusuli wa innani anil asabi masili. Di sëñ Tuubaa.
Tabaarkalla, macha Allah, sëñ Modou, njàng mi am na solo lool, sëñ Modou Fall xasida. Dañuy daal di wéyal. Xam naa xol yi tooy na fi ne ñiy bàyyi xel jotaay bi ñëpp ñu ngi am mbégte wér a wér, ñu siyaare ñëpp. Di wax itam ni kon balaa ñoo continuer fi nga toll ci liggéey bi, njàng mi nu mu duggee ci yow?
Waa njàng mi nag
Yaa ñi ngi dégg ni yaa ngi jàng njàngum ndeysaan sëñ Abdou Lahad Guèye, muy ndeysaan ku baax. Bu la déggee suñu xel day dem ci moom ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla doon leeral.
Waaw, sëñ Mourtala, sëñ Abdou Lahad Seye Gueye, du ma def lu dul di ko ñaanal Yàlla sunu borom yokk ay leeram lool te Yàlla taas nu ci barkeem. Ndax Abdou Lahad Seye Gueye moomu mën naan la tey sax lii lépp moom la, ginnaaw Yàlla yonent bi ak Seex Abdou Lahad. Ndax sama baay moo ko yoroon ci daara ji, ma juddoo ci kanamam, màgg ci kanamam, yoroo ci kanamam. Waaye bi may nekk daara ji doon tuut tànk, dama daan nekk ci àll bi di jàngantu rek di jaxase. Mu naa ma yow mii boo yow ku la toppatoo da nga dem ab jàngkat.
Ndeysaan.
Yàlla dogal bi mu demee bay jàng, mosaan di jàng fen, danaan ma su ma nekkee ci dëkk bi danaan ma kaa ñu ne màggee, mun ma yow toogal nii sama wet. Ba Yàlla dogal ma di ko déglu di ko déglu, sunu borom dimbali ma ci am njàngam ba bi mu fiy bëgg a bàyyi ko rek ndeysaan, fekk na ma kër Sëñ Abdou Lahad ci biir kees gi, ma ñëw mu daal di may jox Wakaana Xan ni ma dama bëgg nga jàng ko. Keroog bi ma koy jàng dafa toog sama ginnaaw di jooy rek, di jooy di jooy, ma noppi mu ne ma xasida gi nag dama bëgg nga jël ko te di ma ci ñaanal, dama bëgg lii may def nii nga raw ma ci, nga mel ci ni man wala nga raw ma ci, ndax yow da ngay sama doom, sa baay yar ma ci daara ji, nga xam ne dañ ma daan dugal ci saakub si saal di ma takk di ma wékk ndax daw, waaye sa baay moo ma jëlee ci saaku boobu.
Ndeysaan.
Moo ni moo niñ ma daan def moo ko naqari, mu fexe bañ jox ma ko ngir i takk giñ ma ko daan takk, ngir génne ko ci saaku boobu ñu ko daan sol. Kon Abdou Lahad Seye Gueye mën naa ne la tey roy gi ñu koy roy du asaar. Njàng mi nag ni ñu def bu mokkal xasida it, loolu dañ koy sant Seex Abdou Lahad, ndax man ku ma noon dinaa jàng ma weddi ko. Bay jàng muy neex, télé yi di ma invité, may dem ci ay programme yu bari, ñu bari tey di ma bége ngir xasida yi. Loolu day defoon naa ni ku ma noon di nga dem bay jàng ba mel noonu ma weddi ko, ndax Ndakaaru googee nga xamante ni Yàlla dogal na télé yi ñu ngi mu fay invité, ngacc naa fa sax foos, waaye lépp rek bañ rek ku ma yab, bañ nit ñu ni ma ngay jëli fi jàmbur, wala bañ ni ma ngay dugg lu yoonam nekkut, ngir bëgg a dimbali samay waajur.
Ndeysaan.
Ndax du ma yaroo daara Sëñ Abdou Lahad ba noppi, tarbiyewu ko, samay waajur tarbiyewu ko, ma génn di yaafus wala may melal noo xam dañ naan kii ana num doone taalibe Sëñ Abdou Lahad. Diir li may dund coono yooyu ak métit yooyu it, ànd na ak sama ngor ak sama fulla ak sama fayda. Xam naa ne képp ku ma waxaaleel ba war laa ngaccalit, dinaa jóg waxtu guddi diggante timis ak gee dem gas nga la sa foos nga fay ma, ma solaat sama yére dem toog, kenn du ma xamal dara.
Dëgg la.
Loolu def naa ko, waaye tey Cheikh Abdou Lahad ci ak mbaaxam ci ak njàmbaaram dimbali na ma. Tey Ndakaaru googee ma ko daan defee, man naan la su ma fa demee, ah daanaka du ma ne buur laay nekk, waaye day am naa fa wàccuwaay woo xamante ni kawe na lool.
Ndeysaan.
Ndax fu ma dem, bu ma duggee Ndakaaru, kenn ku ne la muy bëgg mooy ma dal ak moom ba mu teral ma, yëkkati ay teraanga jox ma.
Ndeysaan.
Te it fu may dem mu yëkkati taal otaam yóbbu ma. Loolu nag la sëñ Tuubaa doon wax naan rajaahu jannati bila taati bi sunnatil maayi xuróorul yaati.
Ca
Teraangay àddina daal ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey, waaye àjjana ëllëg nag ku ko bëgg da ngay nangoo jaamu Yàlla.
dëgg la.
Ñun loolu ci loolu la ñu sëñ Abdou Lahad yar, ci la ñu tënk sëñ Mourtala.
Ndeysaan. Tubarkalla. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Am na solo trop, leeral yi am na solo trop. Ku dégg li nga wax tamit, wax dëgg Yàlla lu daw yaram la. Waaye Yàlla moom bu la tegee yenn natt yi, dalaa bëgg a dolli yërmande, dalaa bëgg a dolli say tawfeex. Waaye loolu Yàlla na yàgg, Yàlla na yokk barke sëñ Tuubaa. Kon léegi ñu àgg tey fi nga tolloon ci liggéey bi.
Waa liggéey bi it bi ma ciy ñëw ci université bi, moom it maanaam ci jafe-jafe yi métti laa ci ñëwee. Ndax boobu maa ngi woon Dakar doon liggéey maçon yi nekkoon ci ay chantier. Sama yaay fi entré hôpital Ndaamaatu, ma ñëw toog ci moom, yor ko hôpital ba yàgg ñu génne ma hôpital. Li ma yoroon jeex na, amatuma lu ma jënd ordonnance.
Ñu génn ma ci, ma indi ko ci kër gi di ko tiim tiim ko ba yàgg, ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko dégg naa liggéey ba commencé na université bee, may wàcc nag di ñëw ci kër gi di la gis ba keroog may dajalewaat lu ma la yóbboo naa ko def. Daal di nga xamante ni 20 dërëm yi ma passé dem université, weccet wi ñu koy seete moo ma ko ci may, ma paas ci dem. Abdou Lahad Ka mi dama lay wax ne la Sëñ Abdou Lahad moo ma booleeg moom, ndax bi may dem xaw ma xam naa ko nag ndax siiw na ci kër gi, waaye bi ma ko nuyoo fekk ko ci université bi, nuyu ko ni ko man de liggéey laay wut, damaa dégg ñu liggéey bi commencé na, man mënoo tudd, ma ne ko Modou Fall, mu laaj ma sama tur ñetti yoon, ma ne ko Modou Fall, mënuma li lay jële fii de yaa koy wax wala nga def ko. Moom Abdou Lahad Ka ndeke booba liñ naan Sëñ Abdou Lahad boole nañ ci baatin, waaye mënuma koo xam, moom it am na lu mu ci xam. Daal di yëkkati bâtiment daal di may jox bâtiment bi ma ko joxee samedi, altine ma ñëw commencé, 1 million 500 la ma jox. Kon kooku xam naa ni Sëñ Abdou Lahad boole na ma ak moom, ndax foo bisub keroog la ma xam, waaye wana na ma ni ñoo bokk.
Am confiance bu toll noonu.
Waaw, am confiance bu toll noonu ci man.
Loolu moom
ba mën a yëkkati 1 million 500 jox ma.
Dëgg la.
Ak situation yi ma fa dikkee.
Li ngeen bokk lépp xamagu ko.
Xamagu ko. Ci bi confiance rek la doxee ak man.
Ndeysaan.
Waaye ginnaaw bi xam dem na ba xam ni ñoo bokk Sëñ Abdou Lahad, bokk Sëñ Sidi. Mu gën maa jàpp ci loolu.
Ndeysaan.
Gën maa téye ci loolu, jàppale ma nag ci côté yëpp ba tey macha Allah. Man naan la lépp lu ma am tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Abdou Lahad, Abdou Lahad Ka jàpp na ci.
Ndeysaan.
Li may wax nag du caagi nag bëgg loo xamante ni lu ko neex, lu mu dund ak man la.
Wallaay ndeysaan.
Ndax fi ma ñëwee ci moom, jafe-jafe yi metti, mu jël ma, xaw ma keroog la ma mos a gis. Muy samedi dimanche mu yëkkati 1 million 500 jox ma. Ma mën a jël sama yaay yóbbuwaat ko hôpital di ko faj. Grâce à moom.
Ndeysaan.
Ba pare nag jàppale ma ci loolu, ci côté yooyu yëpp.
Dëgg la.
Ba Yàlla dogale waajur wi wuy ji sunu borom. Loolu damay xam ni Yàlla la soob. Waaye bu doon ab xaalis rek du fi jóg. Ndax àgg na àggat naag man ci ni ma lépp loo xamante ni ci hôpital ba jafe-jafe xaalis la, bu mu ko fa génne. Kon kooka yaakaar naa ne Yàlla ñëw ko dogalam, Waaye du ñàkkub xaalisam.
Yàlla ñëw. Ndeysaan.
Kon mënuñu lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal liggéey bi nga xamante ni sëñ Muntaxa am na ci moom yaakaar, mu àggale ko ci jàmm.
Ndeysaan. Amiin barke.
Liggéey ba it mën naa la li ëpp ci sama njàng fa la ko sëñ Tuubaa feeñale.
Ci biir liggéey bi.
Ci biir liggéey bi. Waaw, ndax damay liggéey ba yàgg rek sama yaram tàng, ñu daal di may fekk benn poto bu ma bâtiment bi ba doon liggéey, benn poto xaw cee dëng tuuti. Ko ñi nga xamante ni waa correct ñi nga xam ñoo yor wàllu liggéey bi ñëw saytu ko ni ma bëti poto bi daa dëng, ni ma nag toj ko, te booba poto bi sonn naa ci lool. Ma tojaat ko fi saase. Waaye bi ma ko tojee mel ne àll damaa dugg, ci laa yëkkati xaside gi. Ndeke am na ku ñuy wax Maam Góor Fall moo ma filma, yëg gisuma ko sax, dugal ko ci internet bi. Yàlla dogal nag mu tas ci àdduna bi. Nga xam ne Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa li mu namoon kon mooy
Nga xam ne foofu la tàmbalee feeñ.
Foofee la sama mbir commencé.
Ndeysaan.
Vidéo bee boobu moo tas ci àdduna bi ba ay tubaab sax da ci def ay commentaire ba fii ba Europe, Italie. Groupe WhatsApp bi nga xamante ni Yàlla dogal na ubbil nañ ma ko muy soppay Modou Fall, mën naan la foofee la sosoo. Te groupe bi yaakaar naa ni Abdou Lahad Gueye mën na la cee leeral numéro 4 bi.
Ndeysaan.
Yaatu na lool, jàmbaar la ci, bokk na ci ñi nga xamante ni bi mu xamee ni man mii nag sëñ bi dimbali na ma te njàng mi am naa ci cër, moom it ñu bokk juddoondoo ca daara ja, mu ni ma dan jàppale ma, teg ma loxo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom moo ma teg loxo.
Moom moo woone naa la.
Jeex na, moo ma teg loxo. Abdou Lahad Gueye moomu keroog bu mu ubbee groupe bi moo ko ubbi de, man yëguma ko, waaye bari na ñum ci dugaloon ñoo xam ñoo moom ñoo bokkoon yarandoo ca daara ja, bokkandoo yàkkat Sëñ Abdou Lahad. Waaye ñooñu bi ñu ko gisee ni soppee Modou Fall, ah, daal di génn. Waaye moom, waaye fi ne ubbiwaat nañ beneen groupe boo xamante ni waa Europe ñoo ko ubbi.
Ndeysaan.
Ñooñu mosuñu maa gis. Espagne, Amérique, Italie, ñoom ñoo ko ubbi.
Ndeysaan.
Bokkut ak groupe bi nga xam Abdou Lahad Gueye moo ko jiite, nga xam àgg na ci daanaka 200 nit ak nangam. Nga xamante ni fi ne ñu ngi def, am nañ social, am bureau, am trésorier, am lépp. 6000 francs la ñuy teg at mi, di teg carte membre, di def social.
Ndeysaan.
Lépp grâce à Abdou Lahad Gueye.
Ndeysaan.
Tey ay kilifa ñoo ci nekk yoo xamante ni maa ngi nuyu sama yaay, sama xarit soxna Ami Silla.
Ndeysaan.
Moom Serigne Souhaïbou.
Ndeysaan.
Waajuru sëñ Mourtala. Moom Serigne Souhaïbou.
Ndeysaan.
Moom it mi ngi ci groupe bi.
Ndeysaan.
Nga xamante ni Poroxaan moo may jële fii ci otaam yóbbu ma, may jàng këram.
Ndeysaan.
Mu doon ku ma bëgg, nga xam ne université la ma fekk. Jël ma yóbbu ma këram.
Ni ma sëñ Tuubaa moom boole ak yow.
Ndeysaan.
Keroog la ma mos a gis.
Ndeysaan.
Ba tey jii moo ngi may jàppale ci côté yëpp moom tamit.
Ku bëgg lu baax nga. Ndeysaan.
Nga xam ne dimanche bi passé këram laa yendu. Nga xam lay mébétam mooy Gabon bii ñuy def ci Gabon. Lay mébétam mooy ma teewi fa.
Ndeysaan.
Ci tànk yooyu lay dox fi mu toll nii.
Ndeysaan, alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla sot, Yàlla na ko Yàlla sottal.
Ci bisu sëñ Tuubaa yi ñu fay def. Kon dañ koy ñaanal bu baax soxna Ami Sylla.
Ngay dem fépp ci biir Afrique, ci biir Europe, fu ne nga defa dem di fa liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw. Di ko waaw. Waaw, te am nañ yaakaar ci ni ci université bi ci la njàng mi doore.
Njàng mi daal mi ngi doore ci biir université bi. Ca poto boobu nga xam ne.
Ca poto boobee nga xamante ni moom laa doon liggéey, fa la sëñ Tuubaa fa la ma feeñale ci àdduna bépp, fu ne nit di ma fa wooye.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, teraanga yu ne nag maa ngi ko ci am.
Alhamdulilah, Yàlla na yokk.
Teraanga yu ne.
Yàlla na yokk.
Yu ne nag nit ñaa ngi ma ko ci jox.
Léegi kon ñu ñëwaat nag ci liggéey bi foofu.
Waaw.
Foofu bâtiment nga fa yor wala comme ni nga ko waxee rek bâtiment la ñu jox?
Waaw.
Bâtiment bi yaa ko yor ba mu jeex wala fu mu toll?
Waa bâtiment bi nga xamante ne moom la Abdou Lahad ko jox, maa ko yor ba mu jeex. Waaye lu yéeme da caa feeñ. Sëñ Muntaxa dafaa ñëw di visite université bi, dugg ci otoom, dem ci isbu yi, mi ngi ci oto bi. Dugg ci Touba ca kanam, dugg fépp, mi ngi ci oto bi. Ñëw ci Abdou Lahad ka wër bâtiment yëpp, mi ngi ci oto bi. Bi mu ñëwee ba ci bâtiment bi nga xamante ni man moom laa liggéey, ci la ni Abdou Lahad Ka bâtiment bii nañ may tegal sees ci salle bi ma toog
Ca
ca sama bâtiment la wàcc. Fa la toog, sama caabi sama bâtiment bi ma liggéey moo njëkk a tege ci loxol sëñ Muntaxa.
Waaw, loolu de tawfeex la moom.
Kon loolu rek sant Yàlla la boo xamante ni ba àddunay tukki kenn du ko fàtte.
Wallaay ndeysaan. Wallaay loolu moom histoire de Thiat billaahi.
Te xam naa ni man sama cër sëñ Tuubaa histoire da koy bind. Man maa la mën a waatal ni Abdou Lahad Ka sama bâtiment bi ma liggéey la toog yëkkati caabi yi, sëñ Muntaxa toog mu ni ko bâtiment bii suba bu la neexoon ñu jàng si.
Ca
Te bokk naa ci ñi fa mujjee ñëw.
ndeysaan, loolu de tawfeex dëgg la moom. Ko loolu mi ngi wane ni
Waaw.
jafe-jafe yowoon sa ginnaaw, suñ borom mi ngi lay wan ni lépp saafara na.
Waaw. Waaw. Lépp saafarawu na.
Te lii mbégte la dem ba université bi nga xam ni sëñ Tuubaa moo ne woon, nu nga ko waxee sax ci bayit bi li sëñ Sambay di traduire naan centre d'enseignement d'instruction approfondi.
Waaw.
Bayit waa may rëcc ci arab bi, waaye njàngale mu xóot mi nga xam ni moom la sëñ borom di, moom la sëñ bi wax ne moom la bëgg mu am ci daara ji. Université boobu sëñ bi ci xëdda yi, sëñ bi laa tàmbali woon ko, sëñ Muntaxaa taxaw ci ngir àggale ko. Bët bi ñu njëkk a noppi coleet bañ na mën naa jàng, yaa ko defar.
Man maa ko defar.
Loolu tawfeex la.
Loolu nag dañ koy sant Seex, dañ koy sant Sëñ Abdou Lahad.
Loolu tawfeex dëgg la. Ndeysaan.
Ndax li tax ñu di ko sant Sëñ Abdou Lahad mooy xam nañu lépp mbirum Sëñ Abdou Lahad la. Ndax Abdou Lahad Ka mi nga xamante ni Yàlla dogal na ci moom laa nekk it, xamal na ma ni ma ne yow de Sëñ Abdou Lahad moo ma booleeg yow.
Ndeysaan.
Kon nag loolu damay xam ni loolu ku juddoo ku say waajur liggéeyal Sëñ Abdou Lahad ba nga juddoo ci biir daara ja, université bi Sëñ Abdou Lahad rëdd ko, nga Yàlla dogal nga di fa liggéey, bâtiment bu fa njëkk a noppi ñu ni njabootu Sëñ Abdou Lahad ki juddoo ci daara Sëñ Abdou Lahad yoroo ci moom moo ko liggéey. Loolu sant Yàlla la, waaye di ko sant Cheikh Abdou Lahad.
Dëgg la.
Di ci ñaanal nag sëñ Muntaxa Mbakke, yéene Cheikh Abdou Lahad ji nga xamante ni mu ngi koy àggale, Yàlla sunu borom may ko gudd fan ak wér lool ba mu àggale ko ba indi université bi.
Dëgg la. Xam naa it ngërëmul waajur maa nga ca, ndax waajur ndeysaan fa mu tolloon ba mu koy tàggoo dem université ba, yéene yërmande ja ñaan ko woowee, jàpp naa ne.
Waaw. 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 Loolu it am na ci, ndax am na menn mag moo xam xaw ma bi coow li bare ci université bi, Modou Fall, Modou Fall, menn mag mu moo xam te ne xaw ma daa ñëw ba ci man, mënuma sëñ bi dëgg la de, sëñ Tuubaa dimbali na la lool, waaye am nga li ngërëmul waajur.
Ndeysaan.
Ni ma lii li ma gisee say mbir, yow am nga sa ngërëmul waajur.
Ci la bokk.
Ma xam te it xam naa loolu, ndax fi ma jógee ak fi ma agsi tey, xam naa ni ginnaaw Yàlla gën ak sëñ Tuubaa liggéey bu samay waajur liggéey la.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu moom leer na ma moom.
Dëgg la. Léegi sëñ Modou, ci wàllu bala ñu ñëwaat ci njàng mi tuuti, ci wàllu liggéey bi, ndax tamit comme yaa ngi ci université bi, ndax feneen nii yaa ngi amaat yeneen sànc feneen wala loolu feneen liggéey?
Waaw. Waaw, fi mu toll nii santé moom diiru li ma duggee ci université bi man laa la aw ma ko. Samay rakk nag ñu ngi ci métier mi, yenn saa yi nit woo ma bëgg maa jox ab liggéey, ma boole kook sama rakk Xaadim Fall ak Sidi, ñu dem liggéeyal ko. Waaye man moom li ma waxoon rek, dama engagé ci liggéeyu sëñ Tuubaa ba noppi, te it munuma cee dellu ginnaaw, te it munuma nit, ndax nitu teraanga ku ne sëñ Tuubaa boole na ma ak moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye nag kóllëre dafay am, ndax ku fàtte la la fal rek booy folle ko doo ko yëg.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon dara munuma fab bi Ba tax may bàyyi liggéey Sëñ Tuubaa bi di dem ci yeneen liggéey.
Dëgg la.
Doonte mën na maa am lu ëpp lu ko ëpp ci sànc yooyu sax.
Dëgg la.
Waaye nag damay gore.
Dëgg la, wallaay dëgg.
Waaw, ndax li fi feeñe, ni ma fi ñëwee, ni ma Abdou Lahad Ka téye, kon munuma su ma ko wanee ginnaaw rek damaa goree di.
Dëgg la.
Waaw, kon damaa fas yéene ànd ak moom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ba mu àgg, ma door a seet leneen. Su ma dee continuer ci njàng mi continuer ci, su ma dee nekk ci leneen ma nekk ci.
Léegi kon xam naa sëñ Modou, balaa ñuy ñëwaat ci pàcc bi mujj ci émission bi, ndax waxtu wa ñu waxoon sax jeex na, waaye jotaay bi moo neex neex goo xam ne mëneesu ko dagg.
Waaw waaw waaw, ndeysaan ndeysaan,
Léegi da nga ñu mosalaat ci xasida yi, ñu soog a ñëwaat nag ci pàcc bu mujj bi. Pàcc bu mujj bi li nga bëgg ñu waxtaane ko rek laa bëgg ñu waxtaane ko.
incha allah. Dayxun lazi la yaqani min al idaab allay taslima mubidi man xadaab likulli man la yaqani min qablu walam yatub dunya wa uxra kablu adaadi yalaadi bi jaynaadi kama taqabbala bi jaadi wajaara biya bi xadri la sama saati alkarim min المؤسما يسوق لي مع سيف الانتان ولا أسن كما لو سير انتام ساق لي الباقي قرا بالانصرام كن فيكون لي لوجه المرام تكريم من ليس له انتاو لي بي تدبير واو بادر لي جود الكريم والكرم باخ ودود لا فارخ الكرم سال إله أنني مكرم قل ويب وبين كريم رديت عنه وأني رادي وكان لي بالأمر في الأخراد واجاني جميل نعم بالجميل ولي سوى مختار للأمين نفى الذي لم يردري وصدرات شري وايبي ومبيعات السرات براس من بارسني براس من يبارس المنتقم البارس من إذا طلبت من إلهي جلبها وإن صرفت بالإله سلبا لي جاد بتوحيد ربي الآت مسجاد لي بخلق والإجاب أحسن الكلام صلي وسلم والتقبل ساكلام من على خارج الحروف بما يفوق سنا من مخروف لناسم القروف خالد رباب يا من كفاه الخرور والنباب ولي يا رحمن يا رحيم يا قيو يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مساسي القلوب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tabaarkalla, macha Allah, tabaarkalla.
Adi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Modou Fall xasida. Njàng mi wax dëgg Yàlla moom boo ci duggee duñ bëgg nga noppi, ndax yéeg-yéeg yi pas-pas bi nga koy jànge ak neexaay gi. Waaye nag waxagooñu naka nga mokkale xasida yi.
Waaw, xasida yi nag moom sëñ Mourtala ñi ma xam xaman ma ca daara ja xam naa ne jaaxal na leen, ndax mu daanaka li nga may gis ma yor xasida di durus daanaka mosuñu koo gis. Loolu it damay wax ni ndimbalul sëñ Abdou Lahad la. Man daal nee naa la su ma jàngee xasida rek sëñ Abdou Lahad ma dimbali. Wallaahi la xasim mosuma yor xasida di durus ba ni may jàngee xasida gi université mosuma yor xasida di durus. Man daal damaa yëkkati di jàng sëñ Tuubaa dimbali ma ma mokkal xasida yu bari. Waaw, nii daal laa def bay jàng xasida yi.
Loolu de kéemaan dëgg la.
Waaw, li Yàlla xam na loolu. Ñi ma xam laa la wax, xam Modou Fall sama njàng jaaxal na leen. Waaw, ñi ma xam yaroog man màggandoog man wallaahi la xasim sama musuñu ma cee xam ci durus mi, musuñu maa gisit ma yor xasida wala ci benn jotaay ñu gis ma fu ma yor xasida durus musul am.
Xamuñ ne ci ngay durus.
Ñoom daal dañoo xëy xëy rek gis ma may jàng. Loolu moom ndimbalul Sëñ Abdou Lahad la.
Daara ja jàngi woon Alxuraan moom li nga wax ni
Déedéet, jànguma baasin musuma koo dal. Te kuy jàng xanaa di nga far iji door a mën a jàng, waaye lépp Sëñ Tuubaa ma dimbali rek.
loolu nag kéemaan dëgg la. Kon jërëjëf sëñ Modou Fall, dégg na yaakaar naa njàng mi kon sëñ bi nag nee na maanaam kéemtaanam dëgg mooy mbindum loxoom.
Waaw waaw.
Kon day wax waaw, mu ko karaama di xatu yéete yi sëñ bi daa wax ma sa wax mag ñi ne leen ndax xam ngeen faasat duñ koy firee mooy faasat xilaami li yow ma bi xëy de.
Karaamati xattu yaddi.
Mag ñi ni ko ñun de xamuñu ko Yoonu xam-xam mu leen faa gi laa ne forxaan, alif gi injiil, sëyin gi saboor, taa gi tawreet.
Ca.
Daal ni ñeenti téere yooyu laa wax xilaam yi suñ borom dëxëñ na ko ci sama xalima. Mooy ñeenti téere yi nga xam ne ñoo wàcc ñeenti yonente yi gën a màgg.
Ca.
Suñ borom suñ Tuubaa nee na téere yooyu seeni mbóot suñ borom da ko dëxëñ ci xalima. Faasat xilaamil yawma bil xayrayn.
Ca.
Léegi nag kon bu waxee feneen ni bay doo ko wax léegi karaamati xattu yedd yi dafa mel ni nee na dem ci géej gi yëpp du kemtaan ci moom.
Karaamati.
Liy kemtaan mooy mbindum loxoom, waaye kemtaan ma yaakaar naa lii bokk na ci di jàng xasida te xamuñu la ci ngay durus wala dara war a sax féro ji àggul foofu.
Kimtaan. Ca. Wallahi. Foro ji ah.
Kon ba dëgg-dëgg loolu ci kemtaan yi sëriñ bi la bokk.
Kimtaani Sëñ Tuubaa yi la dong.
Te it kon siñ kon day léegi-léegi xam naa minute yu néew moo ñu desee, ndax def nañ 40 minute te fanweer lañ ko bëggoon a def.
Ah, ndeysaan.
Léegi kon lan lu mujj lan nga bëgg ñu waxtaane ko balaa nga yëkkati xasida gu mujj loo bëgg a wax te laaj ñu ko wala dara.
Waaw, xam naa
Naa sant soppe yi moom ngay mujjee.
soppe yi moom bu ci laay mujjee sant leen seen taxawaay ak seen jàppale ma. Waaye lu mujj li moom man nga ma laaj ci liggéey bi, université bi.
Ci université ci boppam.
Waaw, yéen jafe-jafe laa fa dund.
Xam ngeen fay am ay jafe-jafe. Waaw.
Waaw, mënul ñàkk, ndax barab moom boo fay liggéey dina am ñu la bëgg, dina am ñu la bañ. Loolu it xëy na dund naa ko fa, waaye comme li ma la wax léegi rek ci jàppandalu Abdou Lahad Ka, pexe bu ñëw rek Abdou Lahad Ka day faxas. Boo xam naa ne nag lim ni sëñ Abdou Lahad ma boole yow moo ci am rek.
Loolu lay dëgg la.
Waaw, waaye pexe mu ne rek am defal nañ ma ko foofu, waaye lu ñëw rek bu ñëwee Modou Fall mu àndale ne rek gën maa jàppaat rek la muy gën a jàppaat.
Te
Loolu nag munu ma ko cee bañ a ñàkk sant ci ni ma def ak ni ma jàppalee. Beneen ba ci topp it di sant Serigne Cheikh Diaye mu Sëñ Abdou Lahad, nga xamante ni wax dëgg Yàlla sama waajur moo ma boole woon ak moom ba mu nekkee ca daara ja, ànd fa ak ay dongaam samay waajur yor leen, mu sam fa daara, waaye sama waajur di ko saytu. Kóllëre googe ba léegi moo tax sama waajur boole maak moom muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëñ Abdou Lahad. Ma di ko ñaanal sunu borom guddal fanam lool te may ko wér.
Amiin amiin bay amiin barke.
Waaye loolu daal bokk na ci li nga xamante ni man nga nu ko laajaat. Waaye beneen bi ci des mooy jaar-jaar yi nag bari na, metti na, ndax àggoon naa ci jékki-jékki rek jël sama saak dem. Waaye bi ma demee it damaa dem ba ci benn dëkk, ma ne xaaral ma jàdd ci dëkk bi, bu fekkente ni nangu nañ maa jël surga ma bay. Yàlla dogal bi ma demee ca dëkk ba, ndeysaan ñi ñu baax, kooku fekk naa ko sax mu jël surga bu waaye dama la yow mi dani ma yow mi de xam naa ni nit ku baax nga, dinaa la jël. Ma nekk fa nawet fa ruuj, Yàlla ji taw ma ji gerte bay bay bayaat. Ci laa ñëwee Touba fekk sama waajuru jigéen, ba may dem tàgguwuma ko woon, ma ñëw mu dal sama kaw ni ma demoon sama ndigal, kon nawet ba dama koy bàyyi, bu fekkee man ngay dégg sama ndigal rek bul doo delluwaat foofa. Te booba ndeysaan ma ngi ko bàyyi tool yu am solo, waaye noonu laa ko bàyyee ngir ndigal li ma digal.
Ndeysaan dëgg la waay dëgg la wallaay.
Nga xamante ni
Tey it laxas ga di dem it du woon dara, bëgg a dem wuti rek.
waaw bëggoon a dem wuti lu ma ko terale rek.
Dëgg la rek.
Yàlla dogal it bi ma bàyyiloo it fa ma yebal ci sama maam booba it la ma fay am bëriwut, waaye dégg ndigal it tey loolee ca métier ma moo waral lii lépp tey.
Ndeysaan dëgg la.
Waaw, doonte journée 1000 francs, journée 1500 ya ma doon am néewoon na booba, waaye nag ndigal lu ma déggoon ak barke ba xëy na moo waral tey fii ma agsi fi.
Moo la topp ndeysaan. Yàlla na sax barke Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Blaat, ndax am nga nag ambition ci métier mii? Ban ambition nga ci am? Fan nga ci bëgg a dem métier mi nga nekk nii?
Waa métier mi nag moom bëgg naa cee def lu nekk, ndax dafa nekk loo xamante ni ci sama deret la nekk. Dama ko bëggal sama bopp ba dugg ci, na xam bi ma ciy dugg anam yu métti laa ci duggee, waaye nag man maa ko taamul sama bopp ba bëgg ko. Njàng mi it maa ngi ci, waaye taxul ma bàyyi métier mi. Tey bu université bi àggoon it li ma war a def ci xasida yi dinaa fexe ba def ko, waaye li ma war a def ci sama digganteeg métier mi it dinaa ko dox, dinaa ko def ba mu àgg. Bëgg naa it foo ma mën a dem ci àdduna bi, donte damay jàng it, waaye foo ma mën a nekk dinaa ci boole métier mi.
Wala ci métier bi.
Waaw, ndax ñun ci loolu la ñu yar, muy liggéey.
Dëgg la. Sëñ bi daa masoon wax mag ñi ni leen na ngeen di fonk jaamu Yàlla, na Ngeen fonk jàng alxuraan, na ngeen di jàng fonk jàng xasida, waaye na ngeen di liggéey bu baax.
Waaw. Mhm. Waaw. Liggéey. Waaw.
Ñeenti tomb la def. Mu ne na bu li tax may leen na ngeen fonk jaamu yàlla. Jaamu yàlla santaane buur la. Santaane buur nag def ko dana taxa jubóog buur, te lépp lu taxa jubóog buur mat naa fonk.
Wallaahi.
Daana bu ngeen gisee ma digal leen ngeen fonk alxuraan, alxuraan waxi suñ borom, fonk ko dana tax a jege suñ borom, te lépp luy tax a jege suñ borom mat naa fonk.
Wallaahi.
Daane bu ngeen gisee ma digal leen ngeen di jàng xasida, xasida sama mbiram di ko jàng dana tax bu ñuy lim sama waa kër boole la ci, te lépp luy tax bu ñuy lim sama waa kër boole la ci mat naa fonk.
Wallaahi. Wallaahi.
Daane liggéey nag bu ngeen gisee ma teg ca bu baax, boo ko du def ñett yi ma njëkk a wax doo ko man, ndax doo am sago ba man koo def.
Déedéet.
Ku yorul dara maanaam liggéeyoo ba mu am loo mën a yor, boo dee jaamu yàlla, jaamu yàlla gu dëgër, ndax boo yoree njaboot war na kon mbir mi day des.
Ah. Ah.
Kon lii lu am solo la, jàng xasida boole ko njàng, boole ko njàng mi ak liggéey bi, loolu moom lu am solo la.
Liggéey mooy mot li jaamu yàlla. Moo ko liggéey. Ah, man de ci loolu laa nekk. Ci loolu la liggéey rek.
Kon xam naa kàddu yu mujj yi rek balaa ngay yëkkati xasida gi koy tëj.
Waaw, xam naa kàddu yu mujj yi rek di def lu dul sant. Waaye di sant mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi sama ginnaaw te di ma jàppale. Di sant Abdou Lahad Gueye. Moom dama koy beral ak cantam te di ko ñaanal. Ndax war na ma ni ma bokk gi ñu bokk juddoondoo daara Sëñ Abdou Lahad, war na ma ni ñoo bokk lépp. Ba tax na mu nekk sama ginnaaw, bëggul dara lu ma fakkasal. Lépp lu nar a dox sama digganteeg li may sama yoon, Abdou Lahad Gueye dana ko faxas.
Ndeysaan.
Kon kooku dama koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal. Waaye di sant mboolem soppe yi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bi. Xam naa ni dinaa ci tudd ay tur muy askanu Ndindi wi nga xamante ni askanu waa kër Maam Maxtaar Xari ca Ndindi. Ndindi bëggut gële. Ndindi nag dañ maa bëgg lool, jàpp ma lool ba ci Abdou Lahad Gueye mii tey Ndindi gépp xam nañ ko te demagu fa ngir bëgg guñ ma bëgg.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ak it xam nañ ñi jàppale gi may jàppale dañ koo yëg ñoom.
Ndeysaan.
Kon waa Ndindi aw ma seen pay, dama leen di sant di leen gërëm.
Dëgg la.
Di ci jiital ñi nga xamante ni ñoo fa yóbbu muy sunu yaa ndey si la parcelle nekk ca parcelle nga xamante tey ginnaaw yàlla bu ma duggee Ndindi moo bàyyi Modou Yacine ñoo fa dugal. Kon askanu ci léegi maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm.
Ndeysaan.
Di nuyu sama yaay nag yaa ndey si la ahlu café nga xamante ni Cheikh Abdou Lahad Fall sama rak moom laa ko may ndeysaan, mu féete ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, kon mënuñu leen a bay ñàkk sant. Sant soppe yépp nag ñi nga xamante ni ñu ngi jàppale, waaye di sant sama waa koñ ñoom it wax dëgg yàlla kenn du ñoom, ndax ñoom réunion bi nga xamante ni dañ koy def màggalu Tuubaa gii di ñëw, buñ màggalee ba ca ñetti fan ya soppe yi nekk ci réew mi yëpp dañuy ñëw sama kër def fa réunion bu mag saafonte fa. Ñoom it waa koñ bi dañ cey jàpp bu baax, dama leen di sant bu baax di leen gërëm, di sant ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal barabu université ba di fa liggéey, muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp rek maa ngi leen di nuyu di leen sant, di jël nuyoo bi nag di ko jox Sidi Ka mi nga xamante ni fi jamono yi ñu toll moo nekk ci sunu ginnaaw Abdou Lahad Ka, moom la ñu Abdou Lahad Ka booleel. Dama koy jox nuyoo bi mu jottali na ko mboolem université bi yëpp. Di sant it njabootu Cheikh Abdou Lahad gi bu baax a baax, waaye di la sant sëñ Mourtala ci jàppandal gi nga xamante ni jàppandal nga ko émission bi, ndax wax dëgg yàlla dañoo bokk lépp yow.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, nga jàpp ci bu baax.
Ndeysaan.
Abdou Lahad Gueye bi mu la ko waxee la nga ko daal di wax mooy nekk fa naan ko xaaral wala dara, da nga ne ko bis sàngam na ñëw.
Waaw, dëgg la.
Kon dañ lay sant. Télé bii dem ba télé yu baree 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 soqi koo ci, dem ba nga xamante ni da ngay def télé di def en direct, ñëpp di la seetaan si, kenn ku ne naan média ba muy TH TV yokkute gu mu yokkute.
Ndeysaan, amiin. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon dañ koy ñaanal, di ñaanal mboolem ñu fiy liggéeyee.
Amiin, amiin barke.
Waaw, kon dañuy sant ñëpp rek.
Xam naa li ma la mënta bañ a laaj rek, donte kii bi xëcc na jëm, li ma la mënta bañ a laaj mooy ku bëggoon tey sëñ Modou Fall xasida jàngal ko wala programme wala dara, moom naka lay def?
Waaw, loolu moom képp koo xamante ni bëgg nga Modou Fall jàngal la, boo jokkoo ak Abdou Lahad Gueye numéro 4, bu dee programme la boo xam day sori wala invitation yi nga xamante ni ñoo mu koy def mu mel ni Dakar yooyu.
Numéro am dinañ ko affiché ci écran bi, moom ngeen seen bu ko defee ko am.
Waaw da ngay jël numéro Abdou Lahad Gueye, bu ko defee boo jokkoo ak moom dina la mën a teg ci aw yoon ba Modou Fall jàngal si la, ndax kuréel gi yaatu na te da koo siq ak ñu bari. Bu ko defee moom it dana ko dugal ci bureau ba ñu waxtaan ci, teg ko ci ay programme conditions yu leer. Waaye Abdou Lahad Gueye daal képp ku jokkoo ak moom di nga am ci man renseignement yu leer a leer, sëñ Mourtala.
Kon xam naa tàggatoo gi mooy xasida gi ngay tëjee.
Waaw.
Kon mbokk yi, ñu it dañ leen di tàggu, di leen sant, di leen gërëm ci topp ngeen doon topp TH TV Touba Arasa Ndaw, seen émission bi ñuy wax jotaayu jàngkat yi. Waaye ñu ànd ko nag ki nga xamante si ni mooy Serigne Modou Fall Xasida, moom Serigne Sidi Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Modou Fall, bismillah.
Ahmad Suleyma bi sarfiyan masiyat kayma taqooda sima mil rasiyat. Ahmad Suleyma bi sarfiyan masiyat kayma taqooda sima mil rasiyat.